Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Donc di invité waat Sénégalais yi à travers cette vidéo, ñu am plus de retenue ak plus de responsabilité ak plus de patriotisme. Comme ni ngeen ko xamee, ci 3 at yi ñu génn, Sénégal dafa traversé ay jafe-jafe yu métti métti, ba ku nekk yaakaaroon ne réew mi dina dugg ci guuta. Kenn nelawatul, ku nekk sa fit dem, ñëpp tiit, ba àdduna yépp di ñu déglu, ñëpp di ñu seetaan, ba foogoon ne Sénégal dina dugg ci ay jafe-jafe yoo xamante ne musu see dugg. Ñu xamoon Sénégal ci démocratie. Donc le peuple sénégalais nag ak sa maturité ak le président Sall aussi, ci actes yi nga xam ne mujjee na ko posé, gis nañ ne Sénégal delluwaat na ci jàmm ba ñu dem ci ay élections yu apaisées, libres et transparentes. Sénégalais yi tànn ki ñu bëgg mu jiite leen, mu jiite leen tey, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc loolu nañ ci bàyyi, sénégalais bu nekk war na ci bàyyi xel, ku nekk bañ a poser ay actes yoo xam ne daf ñuy delloowaat ci lëndëm bi nga xam ne si lañ nekkoon. Donc lii ñu Yàlla jox nag, c'est pas évident. Bu ñu xoolee réew yi ñu wër rek, dinañ xam ne Yàlla dimbalal nañ ñu, suturaal nañu ba ñu am président boo xam ne il a été élu au suffrage universel des Sénégalais. Jamono ji nag coow yi bari na. Donc dama gis ne ñenn ci Sénégalais yi dañu jàpp ne Macky Sall jóge na fi, ñi nga xam ne kii nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, surtout Ousmane Sonko, comme dafa opposé wu farouchement rek ak le président Sall. Mais nag gisuñ ko mu def ko ci benn indiscipline wala mu jël da lenn lu ñaaw di ko teg ci kaw Macky Sall, wala mu saaga ko, wala mu dépassé ko, wala mu wax ci loo xam ne sensibilité réew mi la, luy déstabiliser réew mi. Certes, opposé wu na farouchement ak le président Sall, parce que tamit ki nekkoon ci kanamam, c'est une bête politique. Donc loolu aussi du permettre benn Sénégalais tey muy wax wala muy poser acte yoo xam ne mën na déstabiliser réew mi, mën na indi musiba ci réew mi. Sénégalais, Sénégalaise, nañu conscient, nañu xoolaat bu baax fi ñu jóge ak fi ñu war a dem. Man nag dama doon wax ne Sénégalais yi, surtout yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko, di ko doon xeexal suba ngoon, di ko voteel, man yéen laa njëkkoon artu ne leen da ngeen xoolaat seen taxawaay, na ngeen defaraat seen bopp. Bu fekkee nekku leen ci yoon, ngeen jéem a nekk ci yoon, parce que ku ci nekkul ci yoon, yat wii bu ko Ousmane Sonko téye, yow lay njëkk a dal, donte bokkoon nga ci ñi doon xeex ngir moom, donte bokkoon nga ci ñi ngi doon sonni ngir moom. Parce que nag dañuy soxla Sénégal bu dal, Sénégal bu jub, Sénégal boo xam ne nit ñi ku nekk da ngay jox cër sa morom, ñu jox institution yi seen gëdd, justice bi jaar yoon. Du actuellement li nga xam ne mu ngi am Diamniadio pour réformer la justice sénégalaise, te xam naa ne Sénégal dina dem ci yeneen réforme, ndax liñ ci war a réformer dafa bari. Donc muy képp koo xam ne yaa ngi am ci loo yëngatu, vraiment na nga ko teg ci éthique ak déontologie, vraiment liggéey ko ci ngor ak respect ak tamit règlement yi nga xam ne moom moo la tënk par rapport ak sa liggéey. Sénégalais, Sénégalaise, ma leen di invité waat rek ñu xam ne Sénégal dafa toll foo xam ne nekkatul lu neex waay wax, ndax nguur gi fi nekk di nguuru président Bassirou Diomaye Faye, projet protégé wuñu kenn. Amul kenn koo xam ne di nga wax loo warta wax wala nga def ko muy lor askan wi wala muy lor kenn ci askan wi, ñu lay protéger ak foo mën a bokk. Kon fu Sénégalais nekk na defaraat toogaayam, xam ne jub dafa jot.
Yaru dafa jot, respecter institution yi dafa jot, waaye respecter sa prochain aussi dafa jot. Li xew nag ci wàllu le général Kandé, le président de la République est le gardien de la Constitution et le chef suprême des armées. Yoon may na ko mu tabb ku ko neex, yoon may na ko mu folli ku ko neex. Nit nag booy jiite, da ngay jiite ak li dal sa xel. Waxuma nag général Kandé dalul xelu président Bassirou Diomaye Faye, waaye bépp njiit day am ay homme de confiance. Xëy na tamit jot nañ ay information yoo xam ne ñun jotuñu ko, ma Demba xamu ko, ma Sàmba xamu ko. Donc lii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee jaru ko sax, mais nañu fexe ba rek sunu réew mi mu des ci stabilité. Donc mesures yi nga xam ne nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy jël pour stabilité réew mi, ñun dañ ciy ànd ak moom, dañ koy accompagner. May lancer nag un dernier mot aux journalistes. Journalistes, chers journalistes, ñu ngi leen di ñaan, di leen di artu, waaye tamit di leen di alerter. Vraiment, joxe leen information yi ni ngeen ko war a joxe, wax leen li ngeen war a wax, wax leen li seen métier permettre ngeen wax ko, li leen seen métier permettre ngeen wax ko, ngeen noppi ci. Parce que lii ñuy waxtaanee tey, bu fekkee c'est pour l'armée, armée bi am nañ seen waxu kaay, mënoon nañ leen bàyyi ñu àddu si. Waaye am na wax yoo xam ne jaaduwul ñu koy wax ci république, surtout bu mel ni Sénégal. Vraiment, nañu ànd pour que réew mi am jàmm. Les journalistes, moo xam ñi féete woon ak opposition ak ñi nekkoon pouvoir, li ngeen liggéey ci réew mi bari na, waaye li ngeen yàq ci réew mi moom moo ëpp. Kon xoolaal leen seen bopp bu baax ak fu ngeen mën a bokk nag. Seen liggéey ngeen teg ko ci éthique ak déontologie. Je pense que lii la askan wi soxla. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.